Ñii di la woo fii, ñii di la woo fii, ñii di jaar ci néeg bi pour nga mën a régler say problème. 10 góor boo ko amee bu ci kanamee léegi nag cagatu mooy oyof ci yow, parce que miin nga góor tëdd kii tëdd kii tëdd kii tëdd. Léegi da ngay dem ca mbaar ma taxaw, ñu naan doomi diw ji mbaar ma, fekk problème baa nga tàmbalee ca ba mu ñëwee tas bàyyam ne ko doo fi dugg. Léegi nag am nañu diiñ ñoo xam ne buñ naree dugg ci fii àdduna na leen a kepp, benn bunt lañ gis boo xam ne mën nañ cee jaar, mooy mën naa am nga àgg Espagne, te boo fa eggee am nga lu mu dee dee dina am problème yoo réglé, ñu dem. Loolu beneen problème la bi ma ci tëje mooy jàng mi. Da ngay jur sa doom daal di koy yóbbu ne sëñ Saaliwu laa koy jox. Boo ko xasee ba yóbbul ba ne ko sëñ bi doom jaa ngi nii, pare nga ci, da ngay dem ñibbi toog. Wala nga ne maa ngi dem yit ko sëñ Mbàkke Soxna Lo, wala maa ngi koy yóbbu Daaru Njaay ci sëñ Ibrahima Benn, wala maa ngi koy maa ngi koy maa ngi koy. Léegi doom boo amee benn doom 35 000 ngay am pour mu jàng alxuraan, parce que internat moo am. Sëriñ si léegi jóge nañ tool ya, daaree sëñ Mbàkke yeeg yëpp tas na, sëriñ saa ngi fii. Appartement la ñuy loué, waxoon naa la appartement yu seer yi, fas yéene dundal xale yeeg lépp. Xale bu nekk 35 000. Sëñ bi boo amee ñetti doom, doom ju ne 35 000 pour mu jàng internat, nga boole ko yaayam, yor yaayam, yor sa bopp, fay location, fay courant, fay ndox, boo génnee jël taxi, jël car rapide, loo jël fay. Fan la ko nit di jëlee ci àdduna? Ñun àdduna niñ ko jëlee mooy problème. Da ngay gis ku liggéey ba commencé dem am ngénte, ngéntee ko mu jeex. Nga gis ku ngénte ba ku liggéey ba mu commencé dox, ñu dugal la ci jabar nga céetale ko mu jeex, nga xalan ko. Daayira yi boo ñëwee ñu propagande sëñ bi nangam jëf, diw jëf na nangam. Sëñ bi bu dee da ngay at mi da nga ciy màggali Tuuba, di ci gàmmu ji Tiwaawoon. Bu dee guy mbind nga bokk nga dem ca Mbàkke Kajoor, bu dee fee nga bokk ziyaar ba. Sëñ bi boo ngeen maanaam boo yow da ngay foo mën a jaar moom di nga màggali Tuuba, gàmmu am na fooy dem. Sëñ bi nga jébbalu, bu dee sëñ son yi bokk, sëñ Basiiroog sëñ Murtala, koo mën a jébbalu am na màggalu boppam goo xam ne moom da nga koo war a dem. Muy ñett. Nga jóge ci sëñ bi ngay dem dina ñëwaat gane si la ci at mi, maanaam moom bu ñu paree day gane jiwaat, day ñëwaat Ndakaaru gane si la, nga defaat ca la nga ca defoon. Boole ceeg boo moytuwul dayra bi màggali, ñoom tamit dañu amaat seen bisub cantaat boo xam ne dañ koy santaat sëñ bi, muy juróomi bis, juróomi événement nga dolli ci, dog cee dolli nag Tabaski, Kori, ah tam xarit def nañ ko ci, def ci 31 décembre ouverture école yi ñëw. Léegi yow weer wu nekk sëñ bi événement dong li mu lay lekkal da nga ko mën a liggéey. Moo tax léegi ministre boo jox avance mu lekk ko, tailleur boo jox avance mu lekk ko, ku la leb du la fay, koo joxub taxi muy dawal di def ci poosam. Ñu naan nit ñi dëkk bi yàqu na, fekk dara dañoo dugg ci système buñ mënta dundee. Sëñ bi lii lépp jaaykati gerte yi, jaaykati mbuus yi ci mbedd yi ñoo ko yanu di ko doxal, boole ko ngoro yi, boole ko ngénte yi, boole ko céet yi, boole ko fay luyaas yi. Sëñ bi loolu askan wi attanuñ ko ba yowmal xeyaam. Même ñi tukki woon te yanu ko daanu nañ. Ancien moodu muudu boo gis tey mënalul boppam dara. Ñi tukkeegu te yanu ko duñ tukki fenn, fii la ñuy toog di dee. Ñenn ñi nag fequ nañ jaar ci gaal yi. Nii la problème bi demee. Il faut ñu diagnostiquer ko, bàyyi lu ñu wax ñu ne état, état, état. Suñ dundin wii ñuy dundee ñun Sénégal moo baaxut. Liggéey amu fi. Li ngay liggéeyee, ah sëñ bi, da ngay gis kuy jaay beñe, di jaay beñe, di jaay beñe, di jaay beñe ba yàgg ñu ne ndayale nañ ko. Ak ndayale képp laa wax de, mu ramasse boppam jëli kaar sëñ bi, te li muy def mënu ci tus. Ah yegg sëñ bi lu ne mën a da koy joxe, joxe naa or, joxe naa mbase. Léegi après sama soxna ñëw na fan yee ne ma dañ maa magale. Ma ne ko luy loolu? Bi ma expliqué magale ba pare damaa ree ba sonn. Ma ne ko léegi yow lii loo ci gagné? Dama koy jox nangam, après ma jox ko nangam, après ma ne ko léegi après yow? Mu ne après jeex na. Ma ne ko de loolu kay du ma ko def moom. Boobu kay delloo jël magale gi. Ah parce que système yi baaxut. Magale, ndayale, baayale, ah yooyu yëpp ñu yan la ko sëñ bi. Jigéen ñi natt bu ne nga fas yéene cee bokk. Ah loolu mooy problème bi. Nañ ñu njëkkee lii ba pare doo ko dem ci état bi. État nag man li ma koy wax lu gàtt la, moom laay jeexale, mooy lu yomb la régler. Léegi ndaw ñi wan nañ ko liñ bëgg mooy tukki.
Gis nga xale yi dañoo xool ba xam ne buñ jaarul ci gaal yi duñ tukki, moo tax ñu jaar ci gaal yi. Léegi na leen may beneen sens bu bokkut ak jaar ci gaal yi, mooy na wax ne ñaan naa pay. Par exemple Macky Sall bu defoon ministre étranger ne ko France may na Sénégal 400 visa par mois, par année, Chine may na Sénégal 400 visa, Amérique may na ko 400, Hollande may na ma 400, Australie may na ma 400. Par exemple réew yi diplomatie yi nga xam ne am nañoo ak ñoom diplomatie, fenn fa nekk état bi dem fa ne ko ñaan naa la 400 visa yoo xam ne yaa ma ko may, mu ne may nañ la ko. État ñëw daan ne léegi ndaw ñi dama léegi da ngeen di jaar ci gaal yi, mu ne waaw, mu ne léegi am nañ fi kat 2800 yoo xam ne danañ koy maye par mois, par année. Su décembre jotee ku nekk na bind turam, bind li muy liggéeyee, def ci sa carte d'identité ak sa numéro passeport, boo rombee rond-point boo romb sànni ko fa. Su weer wi dee, suñ demee ba premier décembre, premier janvier bala 31 janvier, danañ di loterie par koñ. Dinañ dem xaar yàlla loterie fa, dem Grand Yoff loterie fa, dem Sacré-Cœur loterie fa, dem Louga loterie fa. Nga xam ne maanaam loolu Sénégal a koy séddoo. Dégg nga, suñ loterie ñu ne ah Baye Mbaye ca Touba kat moom gañe na ci loterie bi, Ibulaay Grand Yoff gañe na, diw gañe na. Gis nga gars yi lijjanteetuñ gaal yi, xam nga lu ñuy lijjanti? Bu décembre ma binduwaat, sama chance dina ñëw. Dem liñ daan dem ci sëriñ si di sangu pour jaar ci gaal yi, dañuy sangu pour gagner loterie bi léegi. Loolu képp buñ ko defoon téye nit ñi, muy am nga maanaam un peu de sens looy xalaat pour man cee génn. Mais tëj fépp. France ngay dem fii 90 000 xaw ma ngay joxe, boo yeggee ñu xoos xoos ne la mayuñu la, wan la ginnaaw nga dem sa yoon. Ambassade États-Unis da ngay dem rang ba yegg, joxe sa xaalis, taxaw, ñu encaissé sa xaalis bi, dugal ci tiroir bi, xool la ne la mayuñu la. 90 000, sëñ bi kat moo man di jaabante di ko jox ñooñu, ñu naan la mayuñu la, mayuñu la. Te États-Unis fii ñi soxlawul tukki dong lañ koy may, mooy nga yor xaalis bañ xam ne mën ngaa dem, yor ay certificat mariage, kayitu entreprise, ay contrat yu wir yoo xam ne xam nañ ne yow soxla woo leen, ñu may la visa. Maire bu màggat di faju ci, waaye ndaw lu jekk te bëgg a tukki, ñiy jaar ci gaal gi, ambassade bu ñu dem duñ leen may. Benn booy fii Fata doon na dem di ñaari visa bi, dama ko ne man duñ la may. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko parce que jeune nga, da ngaa soxla tukki. Daa dem ñu ne ko mayuñu la. Te paa ak mère bu dem dañ lay may tey, parce que xam nañ ne paa beeg mère bi du bàyyi dëkkam di dem fenn, borom alal ji tamit du bàyyi dëkkam di dem fenn. Mbër yii ku tourné ñu bàyyi la nga dem. Léegi nag li ci des mooy na ngeen seetlu Sénégal, castinu Marodi, Marodi TV, gis ngeen ko, li fay nekk ci ay doomu aadama di rang pour théâtre. Billaay moo gën a fees gàmmu Tiwaawan. Gàmm yii suñ gàmm yi, gàmmu Tiwaawan nag comme gàmmu Tiwaawan laa la wax. Kaar yi fii ñii jóge Tamba, ñii jóge Kaolack, man dama ne ban sëriñ moo woote lii? Ñu ne Marodi mooy def casting, booy yi ñooy rang pour théâtre. Te yow nga xam ñu nekk liggéeyee Marodi, di xëyal Marodi, di wàccal Marodi, te amuñu lu ñu lekk. Nga fas yéen ne yow maanaam doo xam qu'est-ce qu'il y a. Nga tëj foofu, demal ci léegi castingu théâtre yëpp joxe naa ko. Demal ci làmb ji, ñaata ñaata mbëri mbapat ñoo fi nekk nga xam ne seen licence moom seen cinq côté ñiy xaar. Ay buñ dajaloo woon fii moo gën a xumb gàmmu Tiwaawan. Ay milliers de personnes, ay junni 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 nit ñoo nekk ci làmb ji ñoom. Waxuma la ñi am licence te bëriwuñ de, ñi dugal licence toog di xaar képp kenn, ay milliers de personnes lañ. Ah léegi nag dafa am benn phénomène bu am boo xam ne ñu bari xamuñu ko. Ci ginnaaw tuuti lañ naan daan def, la ngay naan mbër mi dañ ko daan fay 30 millions mu bëri, mbër mi ñu koy fay 100 millions, mbër mi ñu koy fay 200 millions. Ma wax la benn affaire boo xam ne maa ko njëkk a wax nag, bu ko kenn sàcc. Promoteur yii ci Sénégal dañuy fayeeku mbër yi 2 millions pour përgal leen làmb. Man maa la ko wax. Man bu ku ko weddi ma wax tur ak tur ak tur ak tur.
Maanaam dañuy fay ko mbëri.
Ne mbër mi demal wut 2 millions ñëw moo tëggal la làmb. Mbër mi dem wut 2 millions ñëw jox ko, kee dem wut 2 millions jox ko, muy 4 millions. Mu dem CNC defal leen këyit, jox leen contrat yi, booy wut ci visa tukki daw. Làmb yii nga dégg ci Covid bi yëpp loo daanaka loolu la. Waaw, réew mi toj na. Wallahi asim laa la wax. Man bu ma neexee ma ne la diw ak diw ak diw ak diw, da ngay ñëw fii lijjanti ba am 2 millions dem jox ko diw, ne la yow saay amoo combat, kay demal jox diw 1 million, 2 millions, ñu tëggnu.
Bu ñu leen tëggee, jox leen contrat bi ne léegi am ngeen combat jour tel, xam nañ ne Covid bi du am, ñu daw dem ambassade dugal dama am combat, ñu may la visa, nga ne tir doo fi ñëwati. Te am nañ fulla sax. Te xoolal léegi ku daan mën a taxaw ñi lay fay 30 millions ba yàgg nga mujj di fay kala daan fay yow. Réew mi juutu na, maanaam daanu daanu daa am, juutu am juutu. Loolu moom bopp ba moo féete ak suuf, te loolu moo am ñi may wax ak yow nii. Kon Sénégal ci boppam nañ ko seetaat ci ñun askan wi, ñu yaraat suñ bopp, wàññi orgueil, maanaam li ñuy wax rëy gi, folie de grandeur bi nekk ci ñun. Cantuk sëñ Mbàkke, sëñ Abdou Aziz Mbàkke gi, jasneer laa fay yóbbu, te yow mënoo ko, amoo ko. Fekk jeeg bu nekk fee dem Maroc, sëñ bi ba ñëw, xaw ma Maroc la, xaw ma lijjanti ba yore jasneeram, nga ko yoroo ñaar dërëm ne jasneer ngay sol dem ci màggal ga. Boo yeggee sëñ bi ne xogg nem tan, boo ñibbisee bori topp la, daaneel nga ndaw si, daaneel nga tëyër bi, te yow li nga doon def kenn xamul lu mu doon. Te sëñ bi li fi nekk ci cant ki màggal, man sama taabal ji day fees dell cant, cant diw, diw day sant sëñ Touba, diw day sant sëñ Fallu, diw day sant nangam, diw cant. Leetar yi nii lay toll. Bu dee cant leetar cant gu ne nga def sa poche 15 millions may géwal, ñëw jasneer sol ko, ak 15 millions yi may jàngkat bi, ak 15 millions yi nuyoo ki ngay ki ngay ki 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 woote jàng yi, foo jëm ku ko man. Non seulement nag léegi mënuñu ko ba pare, lii la ñuy forcer. Sëriñ bu ndaw bi loolu lay forcer na loolu lay def. Géwal bi day war a dem fee lijjanti fa màggaluk sëñ Matar Sylla day am, mu ne dafay dem, lam fa yaakaar lépp 30 000 la, ñëwal ma bubbum 50 000 sol ko dem, lam fa jëlee lu mu koy jariñ? Moo tax jàngkat yi ndaw yeeg géwal yu ndaw yeeg sëriñ su ndaw si ñi tamit kenn ëpp leen problème, parce que àdduna moom saa boo demee ba mënoo nangam ba pare am folie de grandeur ne da nga koy forcer rek, mooy yàq nga sa bopp. Kon man lii ma wax lépp nag lu loon nelaw ci man la ma bëgg koo wax, moo tax waxtaan wi gudd, mais nii daal laa ko gisee. Waaw, Sénégal moo am problème. Kon nañ ko bokkaat jàngat, état bi jóg, parents yi jóg, xale bu góor bi ci boppam libéré esprit am, xam ne du golo kenn, du golo kenn. Sa baay bu la tegee lu ko baayam tegul woon lànkal, sa ndey bu la bëggee teg lu ko ndeyam tegul woon lànkal. Askan wii di sóob naan la yow dangaa daanoog sa waay mënatoo dara de, ñoom mënuñu dara. Yow koo xam ne da ngay dégg benn waay bu toog fenn naan diw léegi daa daanu, daa torox, te yow bi mu toroxee moo la ëpp mbubb, moo la gën mbubb, gën lay dal. Ma ne ko yow mi amagul lii loolu noo def? Benn waay ñëw na ne ma Ibulaay, sama benn waay daa ñëw ne ma sëñ diw da doon fontoo sama sëriñ waaye daa torox. Ma ne ko torox? Mu ne ma waaw torox na. Ma ne ko nu mu toroxee? Mu ne ma lam ma noon mënatu ko. Ma ne ko yow sëñ ki nga naan daa torox moo gën sam sëriñ kër gum dëkk fii ne nii, moo ko gënub oto. Xam naa ne seen ñaari compte yi bu ñu ko xooloon moo ëpp sa sëriñ compte bu mu yor. Léegi bu toroxee sa sëriñ lu mu def? Mais yéen ñi ngeen di ragal Sénégal, ñi ngeen di ragal ñu naan diw de ba mu doon sëy daa rafetoon waaye léegi daa tas mënatul dara, diw ba mu doon liggéey léegi daanu na, diw yàqu na, diw mënatul lii, nga leen di ragal di jéem a forcer pour wane ne daanu woo. Gis nga ñooñu di la ko wax ñoo la gën a torox, ñoo la gën a daanu. Sénégal looy daw ba mu tax laa rey sa bopp, am na kum dal te wàññiwu ko dara. Fii ñu toog nii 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 di wax ak yow, am na koo xam ne amul lum reere te ma nga naan ndox di nelaw, moo lay gën a neexi nelaw, gën laa neexi gént. Am na koo xam ne fii may wax ak yow nii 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 nii, àdduna amu fi néeg bu mu fanaan, ma nga lali carton tëdd jàpp boppam, yor portable am mu ndaw jàpp wal fajiri di déglu jàpp boppam, amul yëgalul yaramam dara. Seen àdduna dara du dara. Lenn doo nga mat a ragal ci àdduna mooy ragal. Waaw, yii àdduna di teg yii bu leen ko faale, libéré leen seen esprit yi pour ngeen am xaalis. Mais bu ngeen bëggee ne lu aada bu ma àdduna tegal ma respecté ko, aada bu ma àdduna tegal ma respecté ko, après doo fa nekk yow. Il faut ñu libéré wu. Boo demee ba mënoo sol mbasee, wutal ay wax yu rafet di ko ñaw, def ko sa style bopp, jàpp sa bopp. Bu WhatsApp bu la WhatsApp naree sonal, demal jënd portable lu 10 000 na WhatsApp baaxut, day jël sama temps. Jàpp sa bopp. Non, noonu la. Amoo mbasee, demal wut say perkaal yu jekk 300 la mètre di jar, nga koy sol fas sa kanam. Boo ko mën, boo ko solee tuuti ñu ne diw lii style am la.
Macha Allah.